Asalaamaaleykum mbokk yi, tey la altine 24 ci jumaada saani, muy weeru maamu koor, di juróom benneelu weer ci atum 1447 ci gàddaay yonente bi sallallahu alayhi wa sallam, dëppoo 15 ci weeru décembre ci atum 2025. 24 rafetul, dafa bokk ci lim yu fàtt yi. Altine ju nekk sunna la ci ku ko man mu woor ko. Ñaanuk bis bi: yow Yàlla, sa yërmaande laa yaakaar, bul ma bàyyeek sama bopp lu toll ne xefe xippi. Yàlla na nga yéwénal sama mbir yépp, amul benn buur bu dul yow. Allahuma raxmatuka arju fala takilni ila nafsi tarfata aynin wa aslix li sha'ni kullahu, laa ilaha illa ant. Allahuma raxmatuka arju fala takilni ila nafsi tarfata aynin wa aslix li sha'ni kullahu, laa ilaha illa ant. Aaya bis bi, sunu boroom wax na ci Alxuraan ne mooy aji sos asamaan yi ak suuf si. Bu dogalee am mbir, du def lu dul ne ko nekkal, mu nekk. Suratul Baqara, aaya 117.
بديع السماوات والأرض وإذا قضى أمرا فإنما يقول له كن فيكون.
Sadaqallahu alazim. Xadiisu bis bi, yonent bi sallallahu alayhi wa sallam nee na: ku gént gis ma ci ay nelaw, gis na ma, ndax saytaane mënuma niru nirulu. Xadis bi dëppoo nañu ci. Qaala rasulullahi sallallahu alayhi wa sallam: man ra'aani fil manaami faqad ra'aani, fa inna shaytaana laa yatamassalu bi. Muttafaqun alayhi. Waxtu julli yi: suba waxtam naa tàbbi 6h06, 6 waxtu yu tegal 6 simili. Tisbaar 13h28, 1 waxtu wu tegal 20 simili ak 8. Tàkkusaan 16h28, 4 waxtu yu tegal 20 simili ak 8. Timis 18h44, 6 waxtu yu tegal 40 simili ak 4. Gee 19h55, 7 waxtu yu tegal 50 simili ak 5. Loolu mooy waxtu julli yi ci Touba ak li ko wër. Bu fekkee nekkoo Touba, soo ko féetee penku 27 kilomètre dina wàññil benn simili. Soo ko féetee sowwu 27 kilomètre dina yokkal benn simili. Soo ko féetee Saalum wala Gànnaar, 100 kilomètre dina yokkal benn simili. Jant bi dana fenk 7h21, 7 waxtu yu tegal 20 simili ak 1, di so 18h40, 6 waxtu yu tegal 40 simili. Yàlla na nu Yàlla nangul te nangul leen, amiin.